Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Lépp loo xam ne amul deret, loola sharia daf ne mën nañ kaa lekk. Loo am deret nag moom la xaaj, lu ci am sell sib nañ ko lekk, yenn ya xaraam na lekk. Ama doomu aadama nag moom duñ lekk dara ci moom, doomu aadama duñ ko lekk mutlaqan moom. Loolu lay wax naan xul waxal ne laa ajidu duma fekk wala fekkuma fii ma uuxiya ci la wax yoof na ko ilay jëm ci man, fekkuma ci muharraman lu ñu xaraamal ala taa'imin ci aji lekk yataamuhu mu di lekk ko ila an yakuna lu mooy loola dafa nekk maytatan di medd aw daman wala muy deret masfuuxan bu ñuy buusu nga xam ne bu ñu rendee mooy soppeeku, aw laxma xinziirin wala muy yàpp xinziir, fa innahu loolu rijisun sobe la, aw fisqan wala mu di génn ak topp goo xam ne uhilla tuddeef na fa yëkkateef na fa baat ca bañ koy rendi. Al ihlaalu mooy rafu sawti inda dabxi li gayrillahi ci kurut Yàlla bii ci loolu. Fa man utturra ku loru loof na ko nag ba bu lekkul dee, gayra baaxin du mu aji bew wala aadin duul aji jéggi dayo, fa in rabbaka naka sa borom gafurun aji baal la ko, rahimun aji yërëm la ko. Wa ala alladina ñi nga xam ne haadu yahood nañ, xaram naa xaraamal nañ kulla di dufrin bépp borom wee, waa bépp borom wee nga xam ne wee wi day nekk ci kaw, mu ne yooyu xaraam nañ, xaraamal nañ ko ci yahud yi lépp lu am wee. Loolu nag dugul ne dafa xaraam ci téere yi, waaye seen ak njubadi la. Wa min al baqari ca nag wal ganame gàtt xaram naa xaraamaloon nañ ko alim ci yahud shuhumu ma seen graisse, graisse gi muy nebbon bi duñ ko lekk, illa ma xamalat lu may loo xam ne yenu na ko duhuru ma seen gannaaw, lu may graisse goo xam ne ma nga taq ca yaxu digg gannaaw ga, awil xawaaya wala mu taq ca mbaq ga. Xawaaya mooy fi ñaari fi mbaq gi genn gi dajee ak butit bu mag bi, yooyu mooy xawaaya, mooy dabi biir daal. Booye boo nga ne awil xawaaya wala dabi biir ba, loolu la ñuy waxee xawaaya, ndax amaawul xaliza foofu lay dajee ak amaawu daqiqa. Maida baa ngi nii mu am pancréas bi ak amaawul xaliza ak amaawu daqiqa, butit bu mag bi nga xam ne moo jokk ci mustaqim bi fi mu dajee ak butit bu ndaw bi, loolu la ñuy tuddee xawaya. Kon mooy dabi biir bi daal. Aw maxtalata wala la jaxasoona bi admin ak yax, zalika loolu jazaynaahum fayee nañ leen ko bi baxihim ngir seen ak bew, way naa ñun la sadiquna way dëggu lañ. Fa in kaddabuuka suñ la weddee faqul waxal ne rabbukum seen borom day doo rahmatin borom yërmande la, waasiatin bu daa ji yaatu, wala yuraddu deefu delloo ba soo ayam anil qawmi ci nit ñaal mujrimin ñi di way def bakkaar. Sa yaqulu xalse naa wax la jëne ñi nga xam ne ashraku bokkaale nañ, xalse nañoo wax naan law sha allahu Yàlla kay moonu weddiloo, Yàlla moo ñu def ci kéefér gi, ndax law sha allahu bu neexoon Yàlla ma ashrak naa ñun duñu bokkaale, wala baawuna du caageen sunu baay, wala xaram naa duñu xaraamal min cheyin dara, kadalika naka noonu kaddaba la weddee la dina ñi nga xam ne min qablihim nekkoon nañ ci jëkk seen, xatta zaaqoo ba ñu mos baasana suñu ay. Qul waxal ne ala indakum ndax nekk na fi ñun yéen, ndax nekk na fi yéen min ilmin benn xam-xam ci loolu, te loolu bu amoon fa tuxrijuhu ngeen génnee ko lanaa ñeel ñu, loolu amut. Kon na ngeen di fen. In tattabi'una kon déet ngeen di topp ila danna lu may njoort, wa in antum déet yéen illa taxrusuuna lu may ngeen di nattale ak fen rek. Qul waxal ne fa lillahi ñeel na Yàlla alxujjatu laywa albaalighatu wadaa ji jot, walaw shaa bu ko neexoon laa daa ko mu jubale naaj maina mboole seen. Qul waxal ne xaluma wool indil shuhadaakum seen way seede ya lazina ñi nga xam ne yashhaduuna danañu seede ne ana laa naka Yàlla Xarama moo xaraamal haza lii fa in shahidoo, buñ ko seedee nga xam ne kon ña ko seedee kiiwut seede si ñoo fi dàq fen, ndax du dëgg. Kon soo leen wooyee bañ seede ko nga xam ne ñoom ñëpp dañuy fen, kon nga bàyyi leen. Fala tashhad, bul teeweeti maaw ma ànd ak ñoom benn jotaay, wala tabi, bul topp awa allazina, baneexi ñi nga xam ne kaddabu weddi nañu bi ayatina ci suñu alquran, wala jina ak ñi nga xam ne laa yuminuuna duñu gëm bil axira, hum ñoom yaadiluuna ñooy sàkkal ndend bi rabbihim seen borom, ñooy sàkkal Yàlla morom. Loolu moo tax ñuy def loolu. Léegi nag qul taalaw atlu ma xarama rabbukum ba ca laallakum tattaquun. Bi mu wàccee yonent bi def ne bu fekkoon ne lii rek wu ñëw ci alquran it mu doy doomu aadama, ndax da nga ci gis ay masaayil yoo xam ne 10 lañu. Li xaraama ngi ci, waaye li dagan yépp mu ngi ci. Bu jëkk bi mooy bu leen sàkkal Yàlla bokkaale ci li mu bind ak loola nu mën a mel, bum di jant, bum di weer, bum nekk biddiw, bum di malaaka, bum di yonent, bum di wàlliyu, bum di borom xam-xam, képp ku ñu bind rek mbindeef la, nekkul Yàlla. Ndax ñoom ñëpp jaamu Yàlla lañu. In kullu man fi samawati wal ard illa aata arrahman abdan. Ñaareel ba mooy sa ñaari way jur, na nga rafetal ci ñoom rafetal gu mat, nga sellal seen ndimbal ngir Yàlla subhaana. Ndax itam bu leen def lenn lu ñaaw, bu leen dëngee, ndax dëngee ay way jur bokk na ci bakkaar yu mag yi. Alquran wax na ko ay yooni yoon, wa qadaa rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana. Wax na feneen an ushkur lii wa li walidayk, santama te rafetal jëmee ci ñaari way jur yi. Albuxaari solo na ak Muslim yépp wax ne Abdullah ibn Mas'ud wax na ne laajoon naa yonent bi ana jan jëf ñoo gën ci jëf yi. Yonent bi ne ko julli ca waxtu wa rek balaa muy wéy. Mu ne ko lu ci topp? Mu ne ko baaxee ñaari way jur. Mu ne ko lu ci topp? Mu ne jiyaar ci yoonu Yàlla. Kon loolu day tekki ne way jur xàqam lu rëy la, kenn mënu ko jot. Bokk na ci baaxe ko, topp ko bi muy dund, bu dee nga di ko ñaanal. Bokk na ci baaxe ko nga baax ci ay xaritam bu fekkee ne gisatoo ko, nga toppatoo ña nga gisoon mu nekk ak ñoom. Loolu yépp ci baaxee sa way jur la. Su fekkee baaxee ko dalaa tëwoon wala am na lu ci manqué woon gisatoo ko, ñi nga gis mu taqoo nag ñoom nga dab ko ci ñooña. Bokk na ci njëriñal baaxee ay way jur, dana tax say doom baaxe la. Nee na barru abaakum tabarrukum abnaaukum, baax leen ci seeni baay ndax seeni doom baax ci yéen. Ndax yonent bi nee na kama tuddiinu tuddaanu, li nga leblee loolu lañ lay fay. Nettali nañ ñi ci benn xissa ci genn gàddug pël, pël yi baal ma, dañu daan def ne bu màggat mi màggatee lool suñuy màng ci wind bi lañ koy bàyyi ba mu dee rek. Mu ne benn bés gàddug pël gi di màng bàyyi fi nag màggat mu góor mi, bàyyi ko ci néegam rek daal di sëf topp ci nag yeeg ba yeeg xar yi ak mbaam yi dem nañ seen yoon. Ba ñu demee ba ci yoon wa am lu ñu fàtte, borom kër gi ne taaw bi demal nga jëli ko ci kër ga, nga yurndu sa maam ndax ma nga fa. Mu ñëw jël loolu yurndu ko, kooku maam mu ne waaw, ah kooku diw mu ne waaw, mu ne ah màng ngeen ba ma fi. Xale bi noppi, mu ne ko kaay balaa ngaa dem Mu ne ma gis nga nii ma sa baay def, maa nga rek bàyyi ma fi ma nar a toog ba dee. Mu ne waaw. Mu ne aw jàng la, yow it boo màggee nga def noonu. Xale ba daw. Xam dabee bàyyi ji, mu ne ko lu sama am wax, gis nga ko? Mu ne waaw. Mu ne lu mu wax? Mu ne def ne gis nga ni ma sa baay def de aw jàng la, it boo màggee nga tari ci moom. Góor gi ne tekk ba yàgg mu del bopp bi ne demal jëli ko. Xale bi dem jëli maamam. Loolu mooy kamaatu diinu tuddaanu. Loo bañ ñu fay la ko ci sa doom, bu ko lebal sa baay. Benn waay nee na yonent bi man de yaakaar naa ne sama baay fay naa ko. Mu ne ko noo ko def? Mu ne man 10 at a ngi yoo xam ne manul dara, maa koy yëkkati, maa koy tëral, buy dem ci wanag maa koy yóbbu, lu ne maa ko koy defal. Mu ne ko ah, looloo tax nga yaakaar ne fay nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fayoo ko ndax moom am na ab diir bu yàgg, dana war a man 4 at wala 3 at yoo xam ne noonu lay sonnee ci yow, te yow 10 at yi yëpp yaa ngi ngéeju mu dee nga noppalu te Yàlla fay la. Moom nag bi mu lay def noonu daf ciy boole di ngéeju nga dund. Amu ci kenn koo xamee sa waajur dina màggat nga yóbbu ko ci gannaaw kër gi, raxas ko, lëngatoo ko, tëral ko, la mooy sa xel sa xol a ngi ci bu deewoon ma noppalu. Mu ne sa baay nag wala sa yaay loolu yëpp daf la koy defal ba pare bëgg nag nga dund. Mu ne sa yaay nag dalay teg ci kawam nga tojal ko wala nga sotti ko ndox, mu dal di ree, raxas la, fóon la, teg ñaan nga dund. Te yow bu la ko defoon nga dal di sib loola. Mu ne kon nag doo ko mën a fay. Ñetteel ba mooy rey sa doom ngir ragal ñàkk. Rey sa doom ngir ragal ñàkk, loolu arab dañ ko daan def seen doom yu jigéen yi. Bu juddoo rek ñu dal la ko, suul ko muy dund, wàkk mu dee ñu suul. Ñu ne ndax kii gàcce rek la mën a indi, waaye mënul indi benn njëriñ ci àddina. Noonu la ñu daan def. Rey sa doom ngir ragal gàcce, bu dundee gàcce lay indi, mënul gàddu ngànnaay, du jëriñ kër gi dara. Loolu nag ragal nag mu yokk sëb dund te du la indil dara, ndax du produire dara, te waxtu wu nekk ma ngi def istihlaak. Mu ne bu leen leen wàkk ñuy dee ngir ragal ñàkk. Bokkul nag am na ñu koy laaj ne ndax mooy garab yi docteur yi dinañ koy jëfandikoo fi ñu toll ngir sorel njuróom jigéen ñi wala ñu ñàkk doom, ñu ne loolu rey doom la ngir ragal ñàkk. Tonte li mooy li Alin waxoon Ibn Abi Talib, te bu yàgg la ko waxoon. Bañ ko laajee ndax loolu mooy rey doom, mu ne déedéet, ndax ba Yàlla ne rey doom da ngay bàyyi ba mu nekk doom, waaye comme dara nekk gu fi tuddagul rey doom. Ñu ne ko kañ lay nekk doom? Mu ne ñeenti étape yi Alquran wax ci suratul mumin, fokk mu jaar ci door a nekk doom. Fokk mu nekk nutfa, fokk mu nekk alaqa, fokk mu nekk mudga, mu xallaqa nag ñu bind ko mu am rooxu. Su boobaa lay door a nekk doom, waaye bu jaarul ci atwaarul arbaa nee na kon nekkagul doom. Kon nag ki nga xam ne ëmbul deful dara, ñu fexe ba mu yéex a ëmb wala mu soree, nee na loolu bokk ci li nga xam ne charia islamiya bañ na ko. Ànd ak bu fekkee njur mi dafa war a soree, loolu nag charia moom da koo digle, ndax yonent bi dafa xaraamal nef. Nee na bu kenn nef, ndax nef dana néewal doole gune ga, néewal doole yaay ja ak baay ja, dana topp waxambaane ba bu matee góor moroom di ko nërmeel ndax du am doole, ndax namp bi mu waroon a namp ay cëram yëg ko jaaru ca. Su ko defee loolu bokk na ci musiba yi dal doomu aadama yi, duñu nampal gune yi lu mooy lu tuuti, wala ñu leen di nampal ay meewu boutique.
Ñuy jëndee ci ay boutique, jël niidoo di leen ko nampal. Waa ji ne na moo tax gune yëpp niroo léegi, ndax niidoo la ñuy nàmp. Ñoo niroo ci bon, ñoo niroo ci dund. Bu kenn yaakaar itam ne doom yi bari gi ñuy bari benn njëriñ nekk na ci. Bari te nekkuñu qualité amul benn njëriñ. Yonent bi muy wax naan tanaakaxu takaataru fa inni mubayin bikumul umam. Denc leen ngeen ami doom ngeen bari, ndax damay puugare woo sama xeet yowmal qiyam. Waaye ña muy puugare woo mooy ñu wér, ñu dëgër, ñu baax, ñu yaru, waaye ñu jub, ñooña la. Waaye bari mboob rek mel ni ay weñ te xam-xam nekku fa, ragal Yàlla nekku fa, du puugare woo ñooña. Kon loola amul benn njëriñ. Njuram muus itam daganut, mooy di jur rek di sànni. Te parents yu bari dañoo démissionné léegi ci gune yi. Koo ci wax mu ne man kenn mënul leen dara, te yéen a leen di jox lekk, di leen jox fu ñu tëdd, di leen wadd, kon man ngeen ci dara, yéen a ko tey. Kon nag ku ci nekk na ci am loo xam ne dana sonn ci seen njàng, sonn ci seen yar, su ko mënul mu sàkk ci ay pexe, ndax bu ëllëgee gune yooyu yaa leen lor, ndax yaa leen fi indi te mënulu leen dara, jéemoo leen a mënal dara. Loolu mooy njuram muus baaxut. Doom dénkaane la bu jógee ci Yàlla. Bu la Yàlla dénkee nag, war nga bés booy dajeeg moom dam la dénkoon am loo ca def. Waaye parents yi dafa mel ni dañoo démissionné ci gune yi, ku nekk ne mënulu ma leen dara wala dañoo të. Te gune gu nekk am na fu muy fanaan ak fu muy lekkee, ku koy wadd kooka mën na ca dara. Loolu mu nekkoon doom yooyu bu ñu juddu rek ngeen rey leen ngir ragal ñàkk. Ñeenteel ba moo di zina ak xeet yu ñaaw yépp ak xeeti bakkaar yu bon yépp. Nee na bu leen ko def, bu leen ko jege sax la wax, ndax aw ñaawteef yaakaar na ne ku nitee du ko def, waaye kon bu leen ko jege, ndax jege gi mooy def sabab bi, te ku jàpp ci asbaab léegi nga dem ca mbir ma. Loola bu leen ko def. Jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi mooy indi lu xaraam la, ndax loolu muqaddimaat la ci zina, te loola baaxut. Nee na ngeen ko moytandiku. Mu ne bu feeñ beeg bu nëbbu bi yépp moo ci yem. Yàlla bi muy wax ne bu leen jege zina, waxul bu leen def faaxisha, waaye bu leen ko jege. Xam nga ne kenn gënu koo fiir. Yonent bi nee na laa ahada axyaru min Allah xarrama alfawaxisha ma dahara minha wa ma batana. Kenn gën te fiir Yàlla, xaraamal na aw ñawteef wi feeñ ak wi nëbbu. Juróomeel ba mooy rey bakkan, bakkan bu reyul bakkan nga rey ko ci tettay ko. Loola bakkaar bu màgg la, jéggi dayo la, gu ñaaw la, ndax yàqali aji bind ji bindoon la, te Yàlla da ko bind xereñe ko, nga ñëw di ko rey. Loola rey bakkan daganut ci tey. Bokk na ci gën jaa maggi bakkaar gannaaw shirku, rey bakkan te tey ko moo ci gën a rëy. Moo tax Yàlla joxe ci tëkku. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na umirtu an uqaatila annaasa xatta yaqulu la ilaha illa Allah, fa in qaaluha asamu minni dimaahum wa amwaalahum ila bi xaqi lislam wa xisaabum ala Allah. Yàlla digal na ma ma xeex ak nit ñi ba ñuy nangoo wax laa ilaha illa Allah, donte waxuñu Muhammadu Rasulullah. Suñ ko waxee nag seen deret ñoŋ na ci man lu mooy ci xaqul islam. Kon rey ba kanangoo. Ñeent juróom-benneel ba mooy lekkaale li jirim, loola itam daganut. Buñ la ko dénkee danga ko toppatoo gën jaarafeti toppatoo, moom na lekk alalam. Boo yëgee ne jub na wala mag na nga jox ko alalam. Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Juróom-ñaar ak juróom-ñett loola ma nga jëm ci jaaykat ya ak jëndkat ya. Ku ci am balaas wala baskil nga di ko peesee, na nekk bu baax bu jub, nga di ca peesal nit ñi. Bu fekkee lu ñuy natt la, booy natt na fees, Na nekk loo xam ne bu baax la, bu leen ko mës mësal di nax ka nga xam ne moom ngay jaay. Na yem daal ci ni nga xam ne noonu la yoon wax, moo xam peese la wala muy natt. Bu ngeen ko defut da ngeen di lekkaal li jaamur yi ci baatil. Moo tax Alquran ne waylun lil mutaffifin. Ñu ne ko ñan ñooy ñiy mës mësal? Mu ne mooy ñi nga xam ne iza ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun. Mooy koo xam ne sooy jënd da nga koy feesal, waaye booy jaay da nga koy mës-mësal di nax nit ñi. Bokk na ci mës-mësal jaxase lu baax ak lu bon. Ngay jël warga wu bon jaxase ko bu baax, jaay ko ci prix bu baax. Jël meew sotti ci ndox, jaayee comme ne meew la. Jël soow def ci ndox te wax ne lii soow la. Lépp loo jaxase lu baax ak lu bon te jaay ko ci prix lu baax, loola mooy tatfiif. Alquran ne bu leen ko def. Ne mu ne mel na ni jafe na, waaye musuñoo togg bakkan lu may lim man. Li leen wax yépp man ngeen ko, kon def leen ko. Juróom-ñeenteel ba mooy nga maando ci sa wax. Booy wax na nekk rek dëgg, donte dëgg gi day dal ci sa kaw wala mu dal ku la jege ci bokkit, na nga ca wax rek li nga xam ne mooy dëgg. Waaw, jàngoon nañ ko, yaa ayyuha alladina amanu kunu qawamina bil qisti shuhada ala Allah walaw ala anfusikum ayil walidayni wal aqrabin. Fukkil bi mooy kóolëre nañ ko matal, bul wor, bul wuruj. Soo ne waaw nay waaw, boo ne déet nay déet. Nga matal kóolëre. Buñ la dénkee mbir, buñ ko soxlaa nañ ca jot. Buñ la dénkee wax ne bum génn, bu ko borom déggaat. Naka noonu soo ne waaw na nekk waaw, boo ne déet muy déet, boo ne dinaa ñëw na nga ñëw, boo ne duma ñëw bul ñëw. Mu ne loolu itam waxoon nañ leen bu yàgg ne seytaane moo wax ne bu leen, seytaane moo leen di dimbalee ci ngeen di wuruj, te jaamu seytaane mooy wuruj. Alama ahdi ilaykum ya bani adam alla taabudu seytaan, te seytaan moo leen di xiir ci loolu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu jàngale wàll aaya ji ba yegg si foofu, mu ne bërët dal di rëdd ci tànkam aw rëdd ba fële, mu daal dellu si jël baaraamam rëdd rëdd yu ndaw yi, daal dina yoonu Yàlla waa ngi ne coow wa wax naa ko. Lii ma rëdd ak baaraam nag mooy yoon yi nga xam ne ñeneen ñoo ko fi sos, su ngeen ko toppee da ngeen bàyyi li nga xam ne moo di yoonu Yàlla wi. Kon nag bu leen topp yoon yi ñeneen ña tey bàyyi yoonu Yàlla. Loolu mooy nun rek daanaka boo nu seetee ñun ñëpp léegi ay rëdd yu ndaw ndawaan la ñu topp. Koo ne ci Yàlla nee na, mu ne diwit nee na. Koo ne yonent bi nee na, mu ne dégg naa diw nee na. Wala mu naan la dégg ci ku baax, mu dégg ci ku baax, mu wax nangam, mu def nangam. Xiila ak xiila moo leen gënal Yàlla, moo leen gënal Yàlla wax na, moo leen gënal yonent bi nee na. Yoonu keneen moo leen gënal yoonu Yàlla. Néew na fi moos ku nekk ci kitaab ak sunna ak koo xam ne sa topp lépp mooy yoonu Yàlla. Ku ci nekk yoonu keneen nga topp. Moo tax yonent bi ne bu lee Yàlla ne bu leen topp nag yoonu ñeneen ña ba bàyyi sama yoon wa. Ñun nag topp nañ yoonu ñeneen ña ba bu la diw jiitee nga ne ma ngi ci yoon sàngam, waruma jiite, duñ bokk jàkk, duma ko may jabar, bokkuñu nangam ak nangam. Kon nag yoonu Yàlla wan bokkoon mooy ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah ak iqamatu salaa ak itaay zakka ak hajji baytullahi alharam. Kon bàyyi nañ woo yoonu Yàlla woowa, topp yoonu ñeneen ña ba loola teqale ñu. Moo tax nu teqali ko ba dootuñ daje mukk ba pencam Yàlla. Waaye ku ci del si wut ci dëggu Yàlla gii ak yoon woo mën a topp, lu mu yàgg-yàgg doo texe. Fa nga jaar aw yiw nekku fa, yiw waa ngi ci li Yàlla wax, waaye nekku ci li keneen wax. Buur ne qul waxal yow Muhammad ne taalaw ñëw leen, kaay leen yéen ñi gëm Yàlla, at lu ma jàngal leen fii maa lépp li nga xam ne xarama xaraamal na ko Yàlla Ali rabbukum seen borom aleykum ci yéen. Mooy lan? Allah tushriku bu leen bokkaale bi yeeg Yàlla cheyan dara, wa bil walidayni seen ñaari way jur ihsaanan ngeen def ca lu rafet, wala taqtulu bu leen rey awlaadakum seeni doom min imlaaqin ngir ragal ñàkk, naanu ñun Yàlla narzuqukum noo leen di wërsëgal wa iyaahum ak doom ya, wala taqrabu bu leen jege alfawaxisha yu ñaaw ya, ma dahara la feeñ na minha ci fawaxish wa ma batana ak la nëbbu na, wala taqtulu bu leen rey a nafsa bakkan alati Bakkan ba nga xam ne xarama, xaraamal na ko laahu Yàlla, ila bil xaqi, lu mooy ci dëgg. Daalikum, loolu seen, wasaakum, dénk na leen Yàlla bi ci loolu, laallakum, ndax yéen, taaqiluuna, ngeen am xel. Wala taqrabu, bu leen jege, maalal yatimi, alali jirim, illa billati, lu mooy jege gi nga xam ne hiya moom ahsanu, moo gën a rafet, ata yabluga, ba mu jot, ashuddahu, ak dëgëram. Waaw foo matal leen alkayla, am natt, wal mizana, ak peese, bil qist, ci maando. Laa nukallif, duñu togg, nafsan, bakkan, illa wusaha, lu mooy li mu man. Wa iza qultum, su ngeen waxee, faadiloo, na ngeen ca maando. Walaw kaana, donte nekkoon na wax ja, za qurba, jëm ci boromi jege ñaale. Wa bi aadillahi, ko rek Yàlla, aw fo matal leen ko. Dalikum, loolu seen, wasaakum, dénk na leen Yàlla bii ci loolu, laallakum, ndax yéen, tadakkaroon. Yàlla wax na ci aaya ji ñaari yoon dalikum wasaakum bii laallakum taaqiluun. Aw muy benn bi mu ne tadakkaroon, ma ngi ko wax ci ñaari mbir. Benn ba ci rey bakkan la ko wax, benn bi ma ngi ko wax ci kóolëre. Kon ñaar ñooñu lay dëgëral. Wa anna hada, naka li ma doon netti li muy fukki mbir, siraati yi, Yàlla ne lii day moo di sama yoon, mustaqiman, mu yaaji jub, fattabi'uhu, toppaleen ko, wala tattabi'u, bu leen topp, asubala, yoon ya, fa tafarraqa, dana teqale yoon yooya, bikum, ak yéen, an sabilihi, walis yoonu Yàlla wa. Dalikum, loolu seen, wasaakum, dénk na leen bii ci loolu. Loolu it gis nga ni mu ko ñoree, baamtu nag loolu it ndax ñor na ko, muy teqalikoo googu. Laallakum, ndax yéen, tattaquuna, ngeen ragal Yàlla. Bokk na ci gàttum xel nit koo xam ne boo soloo wala nga génn, ku la gis rek xam ne ci yoon sangam nga farak, fii nga féete. Loolu bokk na ci néew imaan ak gàttum xel, ndax li muy tekki mooy yaa ngay wane ne ku farut fii rek warunoo ànd, dafa war a nekk sab noon. Kon doomu aadama dafa war a neutre. Neutralité lu jafe la, waaye doomu aadama war na fexe ba diine Yàlla ji moom mu farak ñëpp rek, mën a dem ak ñëpp, mën a wax ak ñëpp, nekk ci digg bi, ñàkk def farfarloo. Su ko defee doo encouragé teqalee, waaye bu fekkee saw melokaan ak sa col sax ku la gis am fu mu la dëkkalee, yow léegi yaa ngi encouragé teqale ndax bëgguloo ànd ak ñi ca des. Loolu itam bàyyi ko, bàyyi na loolu. Mu ngi ñëw ci alquranul karim, ñi ko gëm ak ñi ko weddi. Mu ne suma aatay naa, jox nañ Musa alkitaaba, téere ba mu di Tawraat, tamaman, muy aji matal, ala lazi, ci la nga xam ne ahsana, moo gën a rafet, wa tafsilan, mu nekk di teqale, li kulli shay'in, ci lépp lëf, wa hudan, muy njub, wa rahma, mu nekk yërmande, laallahum, ndax ñoom, yuminuuna, ñu gëm, bi liqaay rabbihim, ci dajeg seen borom. Wa hada, téere bi itam, kitaabun, téere la, anzalna, wàccee nañ ko, mubarakun, mubarakun, mu nekk lu ñu barkeel, fattabi'uhu, toppaleen ko, wa taqu, te ngeen ragal Yàlla, laallakum, ndax yéen, turhamuuna, defi yërëm leen. An taqulu, ngeen di wax naan, innama unzila, naka wàcceef na, alkitaabu, téere bi, ala taifatayni, ci ñaari kuré, min qablina, ci li ñu jiitu. Mu ne loolu nag lay bañ, ngeen wax ne yahud yi ak nasaraan yi ñoo amoon téere, waaye ñun amunu. Wa in kunna, naka nekkoon nañ la, gaafilina, di way sàgganee, an dirasatihim, ci jàng Tawrat ak Linjiil. Aw taqulu, wala ngeen dem bay wax naan, law anna, donte ñun arab, unzila, wàcceef na woon na, alayna, ci ñun, alkitaabu, téere, niñ ko wàccee ci yahud ak nasaraan, la kunna, kon ñu nekk, ahda, di gën a jub, minum, ci ñoom. Léegi nag lay woowu jeex na. Faqad jaakum, dikkal na leen, bayyinatun, lu wóor, min rabbikum, lu bàyyee ko ci seen borom. Loolu arab ya la ak ñun itam. Lu tax ak ñun? Ñun it wàccut ci suñu làkk, waaye Yàlla def na waxtu wu nekk ki xam làkk wi dana fi nekk. Feeg ba Yàlla jëlee diine ji, ku xam téere bi li muy wax dana fi nekk. Kon nag mu ngi mel ni ñun ñëpp xam nañ ko. Ku ko xamul ya ngaa sàggan, ndax ku ko xamang fi, boo ko laajee mu waxal la ko. Wa hudan, njub la, wa rahma, yërmande la. Fa man adlamu, ana kan moo gën a tooñ, mi man kaddaba, ku weddina, bi ayati laay, ci alquran Yàlla, wa sadafa, mu dëddu, ana walis ko. Sa najzi, xaalse nañoo fay, lazina, ñi nga xam ne, yasdifuuna, ñooy dëddu, an ayatina, walis suñu alquran, danañ leen fay soola adabi, ñaaw ak mbugal, bi maa kaanoo, ci li ñu nekkoon, yasdifuuna, di tere ko wala di dëddu ko. Tere ak dëddu mooy sadaf. Ba tey al imaamu Tirmisi nettali na jëlee ci Abu Hurayrata ne Am na ñetti mbir bu amee, képp ku gëmuloon Yàlla, soo gëmee duñ ko nangooti. Képp kuy tuub, boo tuubee duñ la baalati. Nee na ñetti mandarga yooyu, Yonent bi nee na mooy mandarga yi tukkitel àddina.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube